Asalaamaaleykum xarit ñi seetaan, nuyu naa leen, di am mbégte ak kontaante bu baax ci daje bi nga xam ne ñu ngi koy nar a dajalewaat nii, di waxtaan nag waxtaanu am solo woo xamante ni dina leen soxal saa su nekk rek ñu leen koy digtal. Ñu ciy sawar sawar lool nag, ndax wax dëgg Yàlla nit ki am problème am wala mu am jàngoroom wala mu am ak jaaxleem, nga indi koo xamante ni dina defal xelam, waxtaan ak moom, sottante ak moom xel, teg ko ci yoon ba aajoom mën a faju. Loolu mbégte mu rëy la. Kon yéen ñu koy teew, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Dellusiwaat nañ nag tey indil leen keneen koo xamante ni yaakaar naa ne kenn dootu leen ko présenté, parce que miin ngeen ko ci écran bi, danay faral di waxtaan ak yéen, ñu si bëri xam nañ ko, di jokkoo ak moom, di liggéey ak moom, te yaakaar naa ne rëccu wuñ ko benn yoon. Kooku mooy ki nga xam ne moom moo di Serigne Souhaïbou Mané. Serigne Souhaïbou Mané, nuyu naa la, ma bàyyi la nga nuyoo ak mbokki téléspectateur.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir qalbi arshida. Gannaaw bu nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi lay ndokkeel baax, di ndokkeel mboolem technique u Infos Rewmi, di beral ak cant xalifatul am Cheikh Sidil Muxtaar, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te mu ànd ko wér, ak mboolem seexu Sëriñ Tuubaa gi, sëti Sëriñ Tuubaa yëpp, ak it mboolem kilifa turuxu Sénégal gépp, ak fépp foo xam ne ndawi islam ma nga fa rek, ñu ngi lay ñaan Yàlla, Yàlla wàcce ci sa kaw jàmm, saxal ko ci pàkk boo xam ne pàkk islam bu mën a doon. Dégg nga, di waxaat ni inna lillahi wa inna ilayhi rajiun si Sëriñ Abdul Aziz Al Amin mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul, nga xam ne moo fi wutu woon Seydi Hadji Malick, nga xam ne ñooñ tarixa ñëpp ko ñàkk, waaye ñooñ islam ñëpp ko ñàkk. Di ñaan Yàlla ka ko wutu di Sëriñ Mbay Si Mansour, Yàlla na woyofu Seydi Hadji Malick yan bi nga xam ne yanu na ko ci wuutu xilafam, yan woowu Yàlla na woyof ci kawam, soxna si.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané, macha Allah, nuyoo bi am na solo, rafet na. Tey nag ñu bëggoon waxtaan ak yow lépp loo xamante ni dafa am lu soxal nit ñi nga xamante ni nañ lay faral di topp say waxtaan ak say digle, di sàkku si yow ñaan. Mu am loo xamante ni nag soxal na leen ngir bëgg nga waxtaan ci ak ñoom, tojal leen yax yi, ndax ma riirandoo yi bëri na, ñiy def bëri nañ, waaye xamuñu naka. Loolu mooy li ñuy wax ñaan. Dama bëgg tey ñu ñëw ci njariñal ñaan ak exact lan mooy ñaan.
Alhamdulilah soxna si, laaj nga laaj bu am solo, muy ñaan, ñu nga koy wax du'a. Ñaan bari na ay ngëneel yu mu am, yu mu làmboo. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala digal ñu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ko ay xeetam. Yàlla ci jëm boppam moo ne ad'uuni astajib lakum, ñaan leen ma, saa bu ngeen ma ñaanee rek ma may leen. Kon ñu xam ne Yàlla bëgg na ku koy ñaan lool, bëgg na jaamam di toroxlu ci kanamam di ko ñaan. Yonent bi dellu waxaat ne adduwaawu silaalul mumin, mu ne ñaan booy ngànnaayal jullit. Kon jullit bu nekk rek war na xam ne li nga xam ne mooy ngànnaayam di forsam mooy ñaan. Yàlla sax dem na ba wax ne man lam yasalillah ndax de boole yi, mu ne koo xam ne du ñaan Yàlla, dégg nga, Yàlla dana ko mere. Jullit boo xam ne du tàllal loxoom, wala doomu aadama boo xam ne du tàllal loxoom Yàlla di ko ñaan, Yàlla dana ko mere. Kon ñu gis ne ñaan lu foor la, te Yàlla bëgg na jàmm di koy ñaan. Waaye nag aywa, nan lañu war a ñaanee? Loolu mooy li am solo, ak kan moo war a ñaan, ak yan façon teggin nga war a def ba Yàlla nangu sa ñaan. Awalan dañ ne booy ñaan Yàlla, waxtu woo tàllalee sa loxo ne yaa rabbi rek, ñu ne dàqal lépp loo xam ne bëgg-bëgg la ci sa xol, moo xam bëgg-bëgg àdduna wala ci zaahir yi, lu mooy sa xol daal, bu ci tëbb lenn lu may jëm Yàlla ji, bu ci xaatir sa xalaat lenn lu may jëm Yàlla. Bañ na ko ba xalwatu sax boo koy dugg duñ nangu nga seetaan télé.
Duñ nangu nga toog di wax ay téléphone ak ay yooyu. Dañuy bëgg nga def xalwa, muy wét. Wet nag di def fikr, maanaam méditation, di méditer sa borom, dégg nga, ci askar yi ngay def, tudd yi nga koy tudd, di ko yëg, di toroxlu ci kanamam, xam ne doonoo dara lu mooy jaam, pour mu nangu la sa ñaan. Ñu wax ne nag ñaan bu ko jaam defee, ñetti xeet yi dana am. Gannaaw Yàlla neen ad'uuni astajib lakum rek, kon sikk amul ne fu ñu ko ñaanee rek danañu may. Benn mooy nit ki, ñaan gi gannaaw bi mu nangoo, moo xam ci xaatim la ki ko ñaanal jaarale, te mën ko, te xam ko itam, xam ko, mën ko bu wér, moo xam ci laaya Alquran yi ci la tibbee, wala abyaatu xasaayid yi nga xam ne sunu mag ñu baax ñi def nañ ko, ku ci mel ni Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne xasaayidam yépp ay ñaan la. Te doom ju baax ci Cheikh Abdoulaye Mbacké dafay faral di wax ni wajjeelu Sëñ Tuubaa boo gis mën a jaxal gàcce na ko. Fu mu ne yow Yàlla, Yàlla nag ma defal ndànkam rek, fekk Yàlla defal na ko ba noppi. Kon ñu gis ne barke am na ci loolu, kon dañ ciy tabaruk. Moo xam xasaayid comme ni ma ko waxee, ngay jël di ko ñaan, wala Alquran, ci laaya Alquran yi, wala saari Alquran yi, dégg nga, wala nga jël xaatim, parce que loolu yëpp génnul, wala tur Yàlla, ismulaay azam, yooyu yëpp boo ci jël jublu ci Yàlla fajal sa soxla rek, Yàlla dana faj sa aajo ci kaw nga xam yoon yi nga xam ne moom nga war a jaar. Na ko sëriñ bi waxee woon, damaa dégg wolof ne ku am Yàlla la jox, ku ñàkk moo la xañ. Mu ne déedéet, wedd naa wax jooju. Ku am Yàlla moo la jox, ku ñàkk da nga koo jaarul fa nga ko war a jaaree. Képp ku jaar Yàlla fa nga ko war a jaaree mooy ci jaarwaay mu jox la, ndax moo ne ad'uuni astajib lakum. Dana la ko jox ci anam bi. Masalan, nga doon nit ku bari bàkkaar, mu jël sa aajo bi nga xam ne moom nga doon ñaan, war la ko jox, faral la mbooleem say bàkkaar yi. Wa illaa mu fajal la ko fii sa aajo boobu nga xam ne am nga ko fii ci àdduna, wa illaa mu récompenser la fële ca aljana, wala boog fële ca bés pénc fa ñuy fayee fayukaay bi. Waaye ala kulli haalin daal, jaam bu ñaan Yàlla, Yàlla may ko.
Mu mel ne Sëriñ Souhaïbou, ñaan tamit ñu may la rek yombul, dafa am xeeti ñaan yaa ngi ci doon ñëw sànq, ni nga war a mel, li nga war a doon, fi nga war a teg sa tànk ci boo ñaanee Yàlla mu may la, wala kum neex rek soo ñaanee Yàlla mu may la.
Mooy li ma la wax léegi rek, ad'uuni astajib lakum bi mu ko waxee, wax la, waaye dafa am ay règle, ay yoon, ay charte, shurut yoo xam ne moo ci am. Mooy kay ñaan du lekk riba, ndax riba képp ku koy lekk néewaa na nga ñaan Yàlla nangu la sa ñaan. Yaa ngi dégg, doo def xeetu bàkkaar yu mag yi, dégg nga, da nga doon koo xam ne tamit da nga bari looy tuub sa borom, ndax jaam moom fii muy ci àdduna rek ñàkkul muy def ay rëcc-rëcc, ay bàkkaar, bàkkaar yu mu yëg wala yu mu yëgul. Moo tax ñu ne jaam sax saa bu defee bàkkaar na gaaw delluwaat ci tali bi. Maanaam saa bu teggee tali bi rek na gaaw delluwaat, mooy delluwaat bi mooy na gaaw tuub, na gaaw tuubal boromam, delluwaat ci yitte jaamu Yàlla am. Nga gis ne loolu kon, jaam bi, ki nga xam ne mooy ñaankat bi, loolu war na ko di ko teet, maanaam di ko wattandiku, di saxal lu halal, donte jamono ji ñu toll sax ku mën a giñ ne mën naa lekk lépp lu alal, maam lu dagan, yombut, ndax ka lay jox wala ki ngay séqal amaana xaalis bi muy am fi mu koy jëlee kiwut, nu mu tudd, yiwut. Bu ko defee saa boo jëlee ca la nga koy laaj, am na ci loo xam ne asaka la, maanaam noonu laa ko mën a tuddee, am na ci loo xam ne sadaqa la bokk, sarax la ci la ngay teg ci la nga koy laaj. Léeg-léeg moo tax ngay gis bu ñuy laaj muy tool lay tool noonu, toujours dañuy bëgg nga koy génnee di ko joxe sarax, parce que loolu it mooy li lay dimbali sa wàllu ñaan. Foo toll di laab, dégg nga, bari di jàng Alxuraan, ndax Alxuraan bari di ko jàng yombal na di joxe ijaaba, te kiy ñaan moom soxlawul lenn ci Yàlla lu mooy am ijaaba, mooy fu mu wooyee Yàlla rek Yàlla uyu ko.
Mu mel ne am nañ seen Yàlla def barke ci seen gémmiñ ba nga xamante ñoom lu ñu ñaan moom suñu borom bi dogal ko.
Waaw, loolu liggéey moo koy joxe ak tawfeexu sunu borom. Yàlla mooy tawfeexal xa jaamam, mu xëy rek Yàlla baaxal ko. La Sëriñ Bassirou Mbàkke mu baax mi daan wax ne mu ne Cheikhul Khadim ni mu njëlbeenoo noonu la màggetale. Nga xam ne kooku kon loolu dara gënu ko kawe ci tawfeex, mooy dangaa ñëw rek baax. La Alaaji Malik waxoon ni ñun ñëpp ba ñuy ñëw ba fii ñu toll jàddoon nañu, waaye Cheikhul Khadim moom dafa ñëw rek baax, dafa ñëw rek jub. Loolu waxin la ci ne ñoom ñëpp ñu baax lañ, waaye mu ngi ñuy jàngal ne tawfeex dafay am, exception dafay am ci lépp lu mu mën a doon ci mbiru Yàlla. Nga xam ne kon loolu daal mooy mbir mi, maanaam am tawfeexu suñu borom ak it nga liggéey li la may ijaabatu. Ndax sëriñ bi da ne wa man xaraxal baaba walaj walaj, képp ku taxaw ci bunt di fëgg taw bàyyi, bu yàggee ñëw bi la nga dugg. Mooy la nga jàpp di ci sàkku Yàlla pour am ko li jaabatu, mooy alxuraan bi ma la wax wala askar bi ngay def, boo ko bàyyil foo fëgg Yàlla, Yàlla ubbi la. Ak it li ci gën a doon ndimbal tawfeex ci nit ki tamit mooy say jeexit, maanaam say waajur, say maam, say baay, ñu doon ñoo xam ne laal nañ ci mbir mi wala xamee woon nañ leen ko. Nga xam ne ñoom jamono yi nga xam ne dañuy nekk ci ismulaay azam, doom wax nañ ne bu ñuy njëlbeenu, doom yi njëlbeenoo yi njëkk am, boo xoolee doomi coono lay doon, waaye doom yi mujj yi toujours dañuy laal la bàyyi amoon. Arab Mauritanie dal wax ne amalul walidi mubaarakun, jëfu waajur kat lu ñu barkeel la, bu ci doom nekkee mu am barke. Dégg nga, del waxaat ne al waladu sirru abi, doom mooy mbootal baayam. Jeexit yooyu nag boo ko composé nekk ci njub, di ñaan Yàlla jubal la, Yàlla bañ laa jengal benn waxtu, seytaane bañ am ci yow yool. Dégg nga, rafet nañ njort ne amul sikk ni foo Yàlla, Yàlla wuy la.
Kon mu mel ne mën nañoo rafet njort bu baax ci ñi nga xamante ni ñu demee ne que yow mii la. Léeg-léeg nit am yaakaar ci yow, dis la soxlaam, nga tàllal loxo suñu boroom mu sotti loolu. Kon mën nañu am yaakaar ci ñu mel noonu.
Bu soobee Yàlla kañ, yaakaar bi yëpp dañ koy jëlaat wekkaat ko ci borom bi azza wa jalla mi nga xam ne mooy maye. Gannaaw ba nga defee say asbaab, ndax jaam amul lu sabab rek, li ci des moom ci loxo Yàlla nekk. Moo tax damay wax toujours, nit bu nee ma gannaaw Yàlla yow laa yaakaar ci mbir sàngam, dama naan la Yàlla bu Yàlla tas yaakaar bi, Yàlla boo gis leen loo réccu ci sunu jëmm yi, ndax Yàllaay may. Dégg nga, jaam toroxlu rek la mën ak ñaan. Dégg nga, ki moom yëf mi, ki moom mbir mi moom da ngay ñaan rek, bu ko neexee may la. Li am solo daal mooy jaar waaye yi ñu jaar ci, dégg nga, ak sabab yi ñu wax, nga xam ne yi nga xam ne jàng nga ko, ak tettal yi yooyu yëpp, ak yi la Yàlla baaxel boppam nga xam ko. Ndax léeg-léeg Yàlla wan la dara ci gént, nga xam ne lii lu la Yàlla wan la, nga koy def, Yàlla di ci def sutura, di ci def tawfeex, waaye doo ci gis lenn sa bopp, xam ne delluwaay bi mooy suñu borom daal.
Ngay digal lan nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw daw di ut si si yow, lan nga leen di digal ci wàllu ñaan?
Waaye li ma leen di digal rek mooy ñu farlu, fonk ñaanlu, fonk muslaay, fonk kaaraange, fonk lépp loo xam ne luy gàllankoor doomu aadama la. Ma joxe ñaari xisa. Benn xisa, benn kilifa gu mag dafa mës a dem ci àll, mu tase fa ak till ak xar ñuy fo. Te ku ne xam ne ni till fu mu dajeek xar, xel yi lim ci li ko li ci dem mooy mu rey ko lekk ko. Waaye foo gisee till ak xar di fo, kon kéemtaan am na. Mbir mi jaaxal ko. Bi mu leen jubee, till ba daal di daw. Bi mu ñëwee fekk xar bi, Yàlla dogal xar bi ñu takkal ko ci baatam ab téere. Bi mu xoolee téere bi, lemmi ko, mu gis ci wala yu'uduhu hifzuhumaa wa huwal aliyyul azim ak yeneen laaye ci aju yoo xam ne ci laaye hafzu la. Mu xam ne xar bi kat lii tax till bi lekk ko, lii tax. Kon jaamu Yàlla yi dañuy sàmm ci loolu, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne musiba la di wàcc ci jaamu Yàlla rek, Yàlla di ko fànk. Doomu aadama bi daal bu faral di def, ku xam ne dafa am aajo, 41 Yaasin amul aajo bu mënta faj. Dégg nga, war nañ mi wa ndakadu ku koy baril di ko sangoo, wala fatiha bu ànd ak wa ndakadu, juróom-ñaari fatiha yoo xam nañ ko rabante, wa yakadu lazina kafaru. Dégg nga, wala wa yakadu fatiha baat boo def nga def ci wa yakadu lazina kafaru ba mu jeex.
Di ko sangoo bis set, dañ lay musal. Maanaam boo ne alhamdu def fa ñekkadu ba mu jeex, lillahi noonu, rabbi alamin ila axiri. Loolu ku ko def, yaa ku koy saxoo di ko def, Yàlla dana la musal ci kàttanam.
Macha Allah, leer na, jërëjëf. Yàlla nañ Yàlla may dégg ak topp. Looy tàggatoo?
Xanaa di leen ñaanal Yàlla gën leen yokk seen fi ngeen yéene seen site bi egg fa. Yàlla na ko Yàlla yóbbu fa kawe loolu. Yàlla saxal Sénégal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Te yeneen dëkk yi mën nañoo rawe ci màdd, ci matière, waaye ñoo leen raw ci nit ñu baax, ñoo leen raw ci ay jikko, ndax Yàlla de saxal na fi jàmm. Jàmm jooju Yàlla bu mu dog benn yoon. Di ñaanal sunu xalifa yi, Yàlla yàggal leen fi lool te ñu ànd ko wér, ak mboolem jullit yëpp fu ñu mën a nekk. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Souhaïbou Mané, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Ñun waa Info Réew Mi, téléspectateurs yi, lii la ñu leen andiloon ci waxtaanu Serigne Souhaïbou Mané. Yaakaar naa nag waxtaan wi dégg nañ ko. Dañuy wax ne ku ñeme rek dañ laa déy, kon dee leen ñaanlu, ndaxte ñaan am na solo. Ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah.